Mame Birame, ñu doog a boucler loolu ak Safi, dugg nag ci beneen sujet.
Waaw, bi tey man dama jàpp ne problème bi ñaar la, te souvent dañuy xaw a def confusion bi. Xale yi nekk ci mbedd mi, man 2017 xaw ma 2016 defoon naa benn reportage pour xool xale yi taxawaalu ci mbedd mi fan la ñu jógee. Première impression bi ngay am mooy koo ci làkk olof du la wuyu, parce que déggu ko. Bu ma defee suma enquête, j'ai vu que ñu ci bëri Guinée Bissau la ñuy jógee, ci dëkk bu tudd Bafata. Ci leen di ay mag di organiser, indi leen Dakar, wutal leen benn kër ñu nekk fa. Saa yu ñu xëyee, ku nekk am foo jaar. Bu ñu ñibbisee, Versé.
versé.
Kooku ci loolu lay fay appartement beeg yooyu, di gérer ay boppam. Mu nekk trafic boo xamante ni su continuer, c'est parce que état bi moo bëggul mu dakk, parce que ñooñu fi ñuy jaar, boo jógee Guinée ba balaa ngaa yegg si Dakar, au moins di nga am cinq postes de contrôle yoo xamante ni ku ci nekk, muy policier wala gendarme, dina gis ne bus bi xale yi si nekk waruñu traverser frontière bi. Loolu di benn. Beneen bi di ñi nga xamante ni ay sénégalais lañ nekk fii. Pour man, subventionné daara yi mu ngi mel ne ku damm rek nga koy jox aspirine pour mu faju. Loolu du solution bi. Buñ tollee fii tey, c'est parce que dafa am loo xamante ni waroon nañ koo def te defuñu ko. Xam nga loolu mooy lan? Un enfant a droit à l'éducation. Éducation dafa bokk ci un des droits universels de l'homme. Képp koo xamante ni juddoo nga ci société bi, état bi moo la yoreel éducation. Bu ñu toogee ñu ne budget état bi nangami milliards la pour éducation, jàppal ne loolu dafa war a jël en charge l'ensemble des enfants du Sénégal. Ku mu ci munti doon, boo amee atu dugg école, da ngaa war a dugg école. Léegi lu tax loolu amul, ñu bàyyi daara yi ñuy def, c'est parce que quelque part irresponsabilité état bi la, parce que ñooñu jël leen en charge, c'est beaucoup d'argent. Xam nga, toog nañ fi la dernière fois, sëriñ ñuy wax ne daara Koki ñu ngi ko créé en 1939, avant ñuy jël suñu indépendance. Donc dama jàpp ne bu doon ñun ba ñuy jël suñu indépendance, dañoo jàpp ne enseignement bi, éducation bi, xale yëpp la war a jël en compte. Mais balaa loolu dañuy ne suñuy réalité déjà ci la ñuy basé wu balaa ñoo dem fenn. Léegi ñi nga xamante ni ñu ngi nekk ci daara yi, amul lenn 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 loo xamante ni war na mën a tere ñuy dem di jàng ak école élèves, xale yi nga xamante ni ci école français bi la ñu nekk. Mu nekk ñoom ñëpp benn daa maître coranique yi, ñu nekk des enseignants yoo xamante ne nii dañuy ñëw ñu recruter leen ci école bi. Ñooñu war a dem daara, dem ci école bi. Bu nekkee arabe la, arabe langue la, mun nga koo jàng comme français. Bu nekkee alxuraan la, mun nañ koo def module boo xamante ne nii élève bi mu nekk ci classe bi, mais da koy jàng. Mu nekk christianisme tamit, mu am professeur boo xamante ni mu ngi fa, su ko bëggee jàng mu jàngal ko ko. Donc mu nekk loo xamante ni benn système kese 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 lay doon pour xale yi nekk ci Sénégal yépp, mais pas fii daara, fii nu mu tuddati, école française. Pour man loolu dégager responsabilité état bi la, te xale yooyu moom moo yor seen en charge seen éducation.
D'accord, leer na. Safi, nga boucler rek, parce que ñoo ngi jéggalu ci élément bi. Après nga boucler, ñu jàll ci leen. Waaw.
Bu ma si rek, xam nga sànq ni Pape kii dafa wax.
Aliou Sow.
Aliou Sow. Daanaka dafa bëgg a jël yëpp jox ko, sànni ko maanaam daara. Te man wax dëgg Non, ak daara, parce que moom li mu wax mooy nangul ko yelwaan, nangul kuy def lii daa nga daara, sëriñu daara yi am na sëriñu daara boo xam ne mi ngi di appartement bàyyi ndaw.
Sànni ko gouvernement.
Loolu lépp dafa mel ni dafa mel ni ku taqal daara. Xam nga daara, Aliou, man mii di wax ak yow ci laa jaar. Bi ma amee 7 at lan ma joxe, jox ma sëñ Mountakha, mu yóbbu ma daara mi noonu Saloum, dama doon yelwaan. Dem naa tey ba Dakar, dama doon yelwaan. Ñëw naa ñànk gi kër sëñ Soñ bi, dama doon yelwaan. Te la ma si jëlee, xam naa ne li tax man ne sama doom mu yóbbu ko, te buñ ko koy defloo du ma ni lu tax ñu koy defloo, xam naa njariñ bi. Li ñuy jaxase ceeb, maafe, sëb kaañ du rey nit, amul lenn loo xamante lu aay la, ndax maanaam bu joxasoo si ndagg ndax dañuy jaxasoo si biir biir bi. Kon li am solo mooy alxuraan kenn du ko maanaam jàng ba mokkal ko ci ni nga ko bëggee, amul.
Arabie Saoudite amu ko.
Waaw.
Amul taalibe.
Waaw, mais dama ne man Sénégal laa wax, man fi nekk laa wax, maanaam ay Arabie Saoudite rek Màkka, ñun ñeew ñu ne foofu, ndax ñun li ñuy xam am na ñoo xamante ne Arabie Saoudite xamuñu ko.
Parce que ay xale yu ndaw mooy de 7 ans, 8 ans ñooy mokk alxuraan. Te Arabie sax boo fa demee ka fa ñu mokk alxuraan dana am 30 ans. Kon dafa am loo xamante ni dafa la islam jóge.
Du mbedd.
Alxuraan fa la wàcc ak Madina. Kon dama lay wax ni la ñun li nga xamante ne maanaam moo nekk ci Sénégal mooy sëriñu daara yi, bu leen mënta jàppale, dimbaliwul leen, na leen bàyyi tranquillement ci leen nekk ñu continuer si. Parce que tey boo demee xel kom Serigne Saliou Mbacke, yàlla na yokk ay leeram, loolu 10,000 nit ña ngi fay jàng te kenn wàllu te ñëpp a ma ko alxuraan. Boole ko di liggéey di dundal askan wi. Te état am na ay rôle boo xam war responsable war na ko def te defu ko fa. Boo demee tey sëñ Mountakha tiib mbul ba Darou Moussa gi ma nekkoon, la mu fay bay di dundal ak la mu fay jàng si ni kenn xam nu mu toll, te état accompagné wu ko si dara.
Mais loolu bokkul.
Non, kon loolu mooy li nga xamante ne ñu si baree bari, kenn ku nekk ak niveau bi nga nekk. Tey fii ma lay wax, ñu nekk Ndakaaru ñëw di fi jàngale ak ñi nga xam ne da leen a importe ñu ñëw, dañoo war a xàjjale, xam ne bokkuñu.